Ko amee, da ngaa war a retraité, génn ci politique, bàyyi jeunes yi nga xam ne dañoo am conscient, jeunes yi nga xam ne changement la ñu bëgg, ñu ñëw taxaw.
Khalifa, boo retraité wul jamono ji, boo retraité wul jamono ji ñu toll, maam dafa am loo xam ni contexte bi, temps bi, jamono ji, doxalin bi moo lay yóbbu retraite ci kaw far fos.
Mënoo dox sa temps ba pare bëgg a dox temps.
Munoo marqué sa temps, marqué beneen temps. Fi ñu toll nii, xoolal, am na ñoo xam ne yóbbu nañ leen retraite anticipée, ñenn ñi retraité loon nañ leen politiquement, mais dañuy résister, nanguwuñu. Xoolal, bis bu ñu demoon élection, doo mës a gis ñi dem retraite anticipée. Xam nga mooy ñan? Ñi toll ci seen digg ndaw ba pare di doxal doxalin ba nga xam ne ña ba ñuy am indépendance, ña fi nekk lañ daan politiquer. Tey ñooñu, maam Khalifa, retraite anticipée lañ la leen askan wi defal.
Mooy màggetee
Parce que ndaw ñu conscient ñoo fi nekk, ñoo xam ni la Abdou Diouf doon def, la Senghor, Ablaye Wade doon bras de fer ak Senghor jamono boobu, Mamadou Dia, suñu maam Mamadou Dia, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jamono ba muy dund di xëccoog Senghor, jamonoy Lamine Gueye ak Blaise, doxalin boobu nga bëgg a indiwaat, méthode boobu di ko doxalee, di nga fi fekk ndaw ñu conscient, réew mu conscient moo xam ne xoolal, dañ lay faxas teg la nële te duñ la laal, ni patt toog. Yow yaay toog ba wéet, xam ni kat ay la yow la ma doon peese peesuwuma ko. Léegi nooy mujjee? Ay alliés rek ngay def. Doo mas a dem élection yoo xam ne yow da ngay participer, yow cundum da ngay bootu mais doo boot kenn. Dañ lay boot mais doo boot kenn. Am na ci ñoo xam ne nag ay la yéwén, bootu gi mooy moyen de pression la: dama lay jàppale nga fal ma nangam, dama lay jàppale nga jox ma nangam. Ngay mbubboo yow ñi nga àndal ci politique. Am ci ñoo xam ne dañuy dem ba découvrir la, xam la yow sa intérêt bopp moo la ñor. Bi ñu àndee ba yow ba léegi, gisuñu dara lu ñu avancé ñoom, gisuñu dara loo xam ne militant yi topp ci seen ginnaaw ñi ngi koy am, muy à travers muy jaar ci yow nga leen koy jooytul. Mais yow yaa ngi avancé, say affaire mi ngi dox, te bu xeex jotee ñun ngay xeexloo, bu mobilisation jotee ñun ngay mobiliser. Méthode de politique boobu, maam Khalifa, moo fi jeex. Léegi jamono ji dañoo toll jamonoy nawlonte la, àndu nawle, dignité, ngor. Dignité mooy day neex nga resté fi nga resté, nekk ci logique bi nga xam ne moom la ñu àndee woon di ko xeex, muy cause bu noble, te day fekk nag mu doon dëgg boo xamante nii askan wi yëpp buñ ko découvrir dañu xam ne ñun ñoo nekk ci dëgg. Ngor gi mooy day metti, ñuy souffrir, ñu ciy tëj, ñu ciy dóor, ñu ciy gazé, suñu alal di ci yàqu, ñu ciy dàq fi ñuy liggéeyee yépp rek, ñu takk suñu ceinture, serré suñu takk suñu biir ba mu dëgër. Muñ te xam ni gannaaw lu mu metti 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 du continuer éternellement. Faw ak jàppandal moo ciy topp, faw benn noflaay moo ciy topp, faw dina bés ñëw, bés histoire toog di nettali ñun suñu papa diw, suñu maam diw, ñoom génération ñoom tel ñoonu xeexaloon tey ba ñu am acquis démocratie ci nangam ak nangam ak nangam. Kon ñooñu dañ leen di jàngale, ñu doon ay leçons yoo xam ne ay références la ñuy doon ba ilaa yawmi dini dañ leen di bëgg a waxtaanee. Ku fi def contraire bi tamit, histoire noonu la koy nettalee, ah say sët après def ko gàcce.
Mais aussi il faut que Ousmane Sonko et compagnie se méfient de l'eau qui dort, parce que am na benn aspect dafa am ndox du bàyyi yoonam, te yaakaar naa am na ñoo xam ne ndax mën nañoo changer ci ñoo xamante ni dañoo am fekkee démb, dañoo fekkee barki démb, fekkee démb, fekkee tey, te peut-être yoon bi nga xam ne moom la ñu nekkoon, logique bi ñu nekkoon mooy logique gu 1960 ba 2012, te Sénégalais yi bëgg koo changer. Ndax loolu jàpp naa ni sax peut-être ñoom yeewu nañ ci te xam nañu li ñuy wax, xam nañu peut-être ni ñuy doxalee ak ñoom. Mooy taxoon sànq ma doon wax ni est-ce que retraite politique, Baye Moussa, du am?
Waaw, retraite politique, Khalifa, day am. Maam ku ko deful tamit, li ma la junj léegi, askan wi ñoo lay yóbbul seen bopp retraite. Ndax xam nga li tax mooy Ousmane, da ngay dégg ci ay discours am, xam nga lu muy faral di wax. Man dama naan léeg-léeg ñi ànd ak moom, est-ce que dinañ décortiquer dëgg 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 message bi mu leen di bi muy wax?
Ndax en 2019 dañ ko nax, gisoo photo boobu noonu, toujours daf may fàttali lu bari.
Est-ce que dañ ko naxoon? Parce que tamit
Même buñ ko naxul woon, même ay principe am.
Joué nañ ñoom, joué nañ li muy joué. Mu nekk ci logique bi mu nekkoon, lan la ko jural tey? Ñii ñi ngi ñëw di xëccoog moom chef de l'opposition, jëlale naa sax moo leen gën a légitime, moo leen ëpp dayo tey politiquement, moom la askan wi gën a jox bopp. Ay waxam la gën a askan wi di tenir compte. Bu ni woon sëqatee balaa mu ni histoire sax ñu ne ko yar xamu ko laa, parce que lu tax dafa am lu maam dafa dëggu ci li nga xam ne moom la woon askan wi, ci ay doxalinam, ci ay principe am, ci ay démarche am. Léegi nag ci ay discours am, li tax ma ne ndax gars yi dinañ ko décortiquer dëgg-dëgg, am na discours am boo xam ne xam nga lu muy wax: yéen ñi ñu àndal lay waxal ak ñi ñuy tàllal loxo ñu fas yéenee ànd ak ñun, bu leen yaakaare ne bu ñu jëlee réew mi wala bu ñu Yàlla tegee ci bopp réew mi dañuy séddoo wala dañuy pàccoo li fi daan am. Du am. Wala jàppale ma dinaa la jàppale soo faloo nangam, du am.
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Kenn ku ci nekk ci ñi ànd ak ñun, danañ xool sa compétence, sa dayo, sa xam-xam ca fa muy méngool, ñu fexe ba dugal la fa nga fay am la nga fa war a am, di fa liggéeyal sam réew muy sa wàll. Discours boobu ku koy wax te jotagoo, maam Khalifa, man bu dee intérêt laa jiital, dama naan saa waay kii kat du waaja.
Da ngay teel a rocceeku.
Saa kii bu ma ko jàppalee sonn ba pare, saa waay du ma cëral. Loolu moo fi daan am. Léegi nag kii ut te amagul di wax loolu. Wane na cap, wane na destination bi nga xam ne moo ne ci moom. Léegi nag daa yemale nga ñëw ànd ak moom ak nga won ko ginnaaw. Léegi nag loolu moo dem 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 ba tàmbali nekk en masse, di masse, di masse, ba tey képp koo xam ni jëloo yoon bi mu jël wala wonoo askan wi yoon bi nga xam ne tey bu mel ni bi mu leen won la, maanaam pour nga am existence politique comme bi mu am day jafe, pour nga dékku ko moom ci poids politique day jafe. Loolu moo lay won tey li ko may mu mën di exister politiquement, mën a téye géewu politique bi tey ci loxoom, di def di dindi, donte mi ngi ci en détention tey, dalay leer ne fi ñu toll nii ñëpp moom la ñuy déglu. Moo ëpp doole, donte xëccoowul chef de l'opposition, ah, mais kenn ku ci ne xam nga ni tey jii amul politicien bu ko mën a dekku politiquement. Loolu nag lenn moo ko may. Muy intérêt personnel yi nga xam ne tey da koy yëkkati ci ay discours am ni nañ ko teg fële, te saa suñu nammee war a war askan wi, Yàlla buñ ko fekkee wala Yàlla buñ ko jar, ñu miin nañ ko ci ay kàddoom. Léegi nag yii ay fee la yoo xam ne dañ koy jàngat ci ay waxam ak ay démarches am. Su nekkee nag boo ko waxee ñu taxé la benn militant Pastef wala nangam, politicien bu fi nekk, li nga fi def ay fait, li nga fi def ay démarches, activités yi nga fi mëne mi ngi ci pénc mi. Li ñu fi fekkee bi ñu juddoo ba fii mi ngi fi ay la yéwén. Loolu dongul ci lañ mën a sukkandiku juger na la politiquement yow nan ngay doxalee ci wàllu politique. Loolu nag dafa dajeeg jamono bii, maam Khalifa. Ousmane Sonko bu doon dafa jiital intérêt personnel, du tànn beneen candidat pour mu seconder ko, pour mu doxal continuer. Yoruñu parti, projet lañ yor. Soit que da koy faral di wax tamit, yoruñu parti, projet lañ yor. Projet mooy lan? Nit ki da nga am projet d'avenir. Man kat fii laa toll. Suba fii laa bëgg a àgg. Ban yoon laay jaar pour dem ca? Nan laa ciy jaaree? Kan laa ci war a àndal? Ban jikko wala ban fit? Ban heure laa war a décoller? Nangam yooyu yëpp dafay gunge li nga xam ne mooy nit ki bu amee benn hëdëf, li arab di wax hëdëf, te mooy objectif. Nga am objectif, am projet boo xamante ni di nga am ay principes yu dëgër yu lay wan ni yow kat fii nga bëgg a dem, yoon wii moo koy maye. Lu ne ngi ci biir nag, mais lu mu ci góobee dinaa ko gar. Loolu nag day wane sincérité boo xamante ni bu nekkee ci nit ki rek, lépp loo dugg nit ñi dinañ la nawloo, dinañ la jox cër. Day feeñ nag ci homme politique yi. Léegi nag politicien boo xam ne dundoo woon noonu jamono ji, wane woo loolu, doxalee woo ko jamono ji, nee naa la da ngaa retraité sa, da ngaa anticiper sa retraite politique, nga nangu ko nga ñàkk a nangu. Bu fekkente ne toll nga fi ngay war a retraité te nangu woo seppi sa loxo ci ndab li, maanaam jamono seppi na sa loxo te yëgoo ko. Léegi sa wax dootul saf ndaw ñi, sa xam-xam même boo ko amee dootul saf ndaw ñi, parce que da ngaa wane beneen méthode, beneen jikko boo xam ne nii sa xam dafa nëbb sa xam-xam. Moo tax di nga ci gis ñoo xam ne ñu am xam-xam la ñuy doon, ñu nawloo la ñuy woon, mais dañuy dem ba seen objectif politique da leen di jiital ak seen i intérêt personnel ba nëbb seen xam-xam, nëbb seen dignité, ba ñu wane ñoo xam ne nii xëy na nit ñi xamee wuñ leen ko woon.
Jeexal nga bu yàgg te yëgoo ko.
Te yëgoo ko.
Voilà, c'est important, Baye Moussa, dañuy dem ci.